Voilà, Doudou Ka moo yónni si ay nit. Man personnellement rencontré ma ko. Dafa yónni si ay nitam, ñu ne ñu gis ma, ñu ne ma secteur Lyndiane bi dañ ñu bëgg a jëndal ay moto. Voilà, chaque au moins chaque arrêt ñu am ay moto yu ñu fa bàyyi si turu moom Doudou Ka pour ñu mun leen jàppale seen élection bi nii. Xam nga, léegi bu ñu waxtaanee ba ñu jubóo si dimanche bële passé, bu ñu waxtaanee ak ñoom bu ñu jubóo, lundi bi ñu woo ma, ñu ne ma jënd nañ moto yi pour ñu dem jëli ko. 20 Jakarta la, ñu ñoo ko dem jëli garage, ñu indi ko, ñu ñëw teg ko seen këru benn responsable fii Lyndiane. Moto yi fa lañ nekkoon. Ñu dem benn fan, le lendemain ñu ne ñu non, léegi dañuy xaar ba après élection ñu jox ñu moto bi. Ma ne gaan bi après élection léegi bu leen gañewlee nag? Mu ne ma non, de toute façon daal nañ leen déglu rek. Ma ne ko parce que ñun si population bi lañ bokk te du ñun ñoo war a décider pour Doudou Ka gagner. Après élection bi moom mii moo gaan bu responsable moom moo woo, mu ne ma gars dañu récupérer moto bi. Kon dañ ko déplacé woon yóbbu ko si seen permanence bi, mooy bu Balde bu nekk Lyndiane. Le lendemain mooy dëmb si ngoon laa gis ñu gaaree camion bi, ñu yëgal seen Jakarta ñu yóbbu ko. Waaw, mais défaite bi moo tax. Mais loolu lu ñu bett la si Doudou Ka, parce que Doudou Ka c'est pas n'importe qui. Ñun dañuy yaakaaroon ni peut-être daf ko defoon pour ñu dimbale ñu. Donc bu ñàkkee fii nii, du ñun ñoo tax mu ñàkk. Lii c'était pas pour gratuit quoi, chantage la, daf ñu bëggoon chantage. Te ñun loolu on a depuis départ bi ñun xamoon nañ loolu. Mais xam nga rek, waaw, xamoon nañ ni chantage la, xamoon nañ ni jeu la, moo tax jeu boobu ñu kii ko. Xam nga, parce que coow li bëriwoon na trop